Xéewal ga wëlbatiku fat bi leen ba ñu fàtte ni Yàlla moo leen ko jox. Mën na koo wecce xéewal ak jàmm. Sunu borom nee na wa daraba allahu masalan qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan yatiha risquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillah fa azaqaha allahu libaasa aljuu'i wal xawfi bima kaanu yasnaun. Sunu borom tabaraka wa taala sotu Naxl aaya 112, Yàlla ne maa ngi leen di misaalal ci téere bu tedd bi ab dëkk boo xam ni Yàlla wàcce woon na fa jàmm, wàcce fa xéewalu wërsëg bu ne gàññ, wërsëg ba di jóge ko fu ne. Mel na ni soññee ci liggéeyu jumaa ji jot na. Bu kenn xeeb, bu kenn yéem, yónnee leen lépp loo xam ne yéen a koy yónnee ci jumaa ji ngir jàppandal liggéey bi. Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Ñi ci des lu tuuti ci bëtu nit ñi ak li ci rëy yëpp, Yàlla gis na ko te Yàlla dina ko fay. Bu ko defee xam naa dimanche bi lii ñu dëgmal moo tax liggéey bi du am, waaye dimanche bale ci kanam danañu sof fi ñu yemoon ci liggéey bi, wéyal ko jëmale ko ci kanam. Fa jazakumullahu xayran. Sunu borom nee na dëkk boobu nga xam ni amoon na ci ñoom, nee na bàyyi leen coow li ci jumaa ji, lépp luy wàññi coow rek moo gën. Jumaa laajul coow, jumaa laajul coow. Ñu respecté organisation bi rek, bàyyi coow li. Jumaa àndul ak coow. Ma ngoog, nañ ci waxante rek déggoo, kenn rek bu mu leen tax a yàq liggéey bi. Sunu borom ne dëkk boobu xéewal ak wërsëg mi ngi ko doon dikkee fu ne, waaye la soppi jàmm ja ak xéewal ga mooy weddi xéewalu borom bi tabaraka wa taala. Sunu borom nee na ba ñu weddee rek, fa kafarat bi an umillah fa azaqaha allahu libaasal juu'i wal xawfi bi ma kaanu yasnaun. Na Yàlla waxee woon fële ne fal yaabudu rabba hadha al bayt, fii bi mu ne fa kafarat bi an umillah, la cay tegu mooy ndax sababu am al istiqraar mooy jaamu Yàlla wéetal ko, waaye sababu alkande ak dumay Yàlla mi ngi koy li koy indi mooy weddi xéewalu Yàlla, weddi ci xéewalu wér gi, weddi ci xéewalu liy baawaan muy alal gi ak li ci aju. Loolu moom mooy waral léeg-léeg sunu borom génnee karawaas bi nga xamante ni mooy karawaasu xiif ak karawaasu insécurité. Sa alal dootul ñoŋati, mën naa bari waaye du barkeel, Yàlla moo ci wàccee ak mbugalam. Sa alal boo moom, ay avion di jóge fu sori di ko yëkkati di ko toxal seeni réew di leen enrichir, Yàlla moo lay duma. Say noon di ñëw di jël say ressources naturelles di ko yóbbu, Yàlla moo lay duma, ndax da ngaa wéetalul borom bi subhanahu wa taala. Boo ko wéetalee Yàlla moo lay téyel boppam. Fal yaabudu rabba hadha al bayt allazi at'amakum min ju'in wa amanakum min xawf. Yàlla ne fa kafarat bi an'amillah fa azaqa allah libaasal ju'i wal xawfi bi ma kaanu yasnaun. Daara yi di gën a yokku rek. Sunu borom nee na bu kenn joxoñ kenn, ku nekk na joxoñ boppam. Nee na wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kasir. Surtout Shura ay 30. Sunu borom nee na lépp lu leen dal ci musiba, yéen a ko xëcc ci seeni jëfu bopp. La ngeen di jëf guddi ak bëccëg, loola mooy wàccaat ci yéen. Sunu borom nee na ba mbon tasaaroo ci jéeri gi ak ci géej gi, Yàlla ne ma wàccee lenn liy sabab mbugal rek, ma wàccee ci tuuti ndax nit ñi tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Sunu borom nee na zahara al fasaadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas. Mbon yàqu na fépp, tasaaroo na fépp ci jullit ñeeg Ci seen réew yeeg ci doomu jullit ñi, ci seeni kilifa, mbon a ngi fépp. Yàlla ne na kenn defu ko nag lu dul nit ñi ak jinne yi. Nit ñi ak jinne yi ñooy mooy Yàlla guddi ak bëccëg, ci géej gi ak ci jéeri gi. Yàlla ne li yuziqahum ba'd allazi amilu laallahum yarji'un. Dama leen ci wàcceel rek as mbugal, waaye bu ma leen wàcceeloon li ñu def yépp kon àdduna daal di tukki. Yàlla nee na walaw yuaxizu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min daabba. Yàlla nee na su fekkoon rek damay jàppe nit ñi li ñuy def, kon ab luy dukkat ci kaw suuf du fi des. Waaye dama leen di yéexe, amaana dana am ñu ci tuub balaa dee dikk. Amaana xëy na am na ñoo xam danañ ci nuur ba dajeeg borom bi subhanahu wa taala. Kon mbon ak yàqute mooy waral léeg-léeg mbugalu borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci liy maye jàmm mooy ñu xam ni li nga xam ni mooy responsabilité. Sunu borom tabaraka wa taala bi mu ko wàcceewee ci kaw suuf daf koo gaaral asamaan, gaaral ko doj yi, gaaral ko suuf yi, ñoom ñëpp ñu dellu ginnaaw. Ñu ne kat lii ñun àttanunu ko, ndax responsabilité bi Yàlla bëgg ñu doxal ko ci kaw suuf, asamaan dafa daw ne àttanuma ko, muy amaana gi, suuf tamit daw, doj yi noonu. Sunu borom nee na inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Xoolal lu montagne yi daw ne àttanunu ko, responsabilité bi doxal droiture ci kaw suuf àttanunu ko, jël kóllëreeb Yàlla àttanunu ko, suuf wax loolu, montagne yi wax loolu, nit ñëw ne man Yàlla boo ma ko joxee ma taxawu ko. Te Yàlla nee na nit maa gën a xam ni tooñkat la tey ignorant la. Innahu kaana zaluman jahula. Yàlla ne li ci xew mooy li yuadiba allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat wa yatuuba allahu ala almuminina walmuminat wa kaana allahu gafuran rahima. Yàlla ne ñetti catégorie rek ñooy am, ñaar ñi dama leen di mbugal, mooy naafiq yu góor yeeg yu jigéen yi, bokkaalekat yi muy yéefar yu góor yeeg yu jigéen yi. Waaye ñenn rek laa ciy nangul, mooy ñi gëm Yàlla, danaa leen nangul tuub, dugal leen aljanay borom bi tabaraka wa taala, dugal leen sama njégal. Yàlla nañ bokk ci ñooñu. Ñu xam ni responsabilité bu mu mënta doon, muy responsabilité yor alalu jullit ñi, yor alalu réew mi, yor alalu commune bi, wala alalu ville bi, wala alalu département bi, dërëm boo ci jël Yàlla dana la ko àtte, foo ko dugal Yàlla dana la ko laaj. Te tey loolu rek moo fees, fal leen ma, fal leen ma bi yépp, koo ci jox alalu réew mi mu këpp ko, ëllëg mu tabax ay étage, ay immeuble, te donn ko ci ndeyam, donn ko ci baayam. Du ñu faale kenn nag, toppatoowuñu kenn. Bu élection jubee rek ñu ñëw di tànqal nit ñeeg di leen tee dégg. Loolu rek mooy dëggub Yàlla ci kaw suuf. Amul kenn ku ci faale jumaa yeeg jàq yi, amul kenn ku ci faale jeunesse bi ak population bi. Waaye lan lañ faale? Fal leen ma, fal leen ma, fal leen ma. Buñ la falee nga fexe ba la la wër yëpp ngeen di séddoo alalu réew mi. Yëf yi yemul ci àdduna, yëf yi dafay dem ba ci àllaaxira. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere lépp loo xamante ni moo aju ci luubal dara ci loo xam ne jullit ñee ko moom. Sunu borom tabaraka wa taala ne wa man yaxlul yati bi ma xalla yawma alqiyama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ali Imran aaya 161. Mu ne képp ku détourné dërëmu alalu mbooloo mi, ëllëg di nga ñëw gàddu ko ci kanamu Yàlla, ci kanamu pénc mi.
Xadis nee na dina am koo xam ni day ñëw ñu yen ko ak géléem ci loosam, ndax loolu la luubaloon. Kee am gàtt, ku ci nekk la nga luubaloon danga ko indi ci kanamu mbooloo mi, Yàlla àtte la ci. Kon jiite mbooloo responsabilité bu rëy la, nekkul rek comme ni ko nit ñi jàppee, naa nekk maire bi rek, naa nekk chef bi rek, naa jiite mbooloo mi rek. Loola lu tuuti la, la lay xaar ëllëg mooy li sunu borom tabaraka wa taala di la àtte. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Xaybar dañuy nettali ñi nga xam ne ñooy suhadaa yi, ba ñuy wax diw de shahid na, diw de shahid na, ba ñu yeggee ci kenn mu ne leen giñ naa ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom muy borom bi subhanahu wa taala, kooka kat seen naa ko muy xuus ci biir safara ndax benn abbaye boo xam ni sàccoon na ko ci mbiru jullit ñi, alalu jullit ñi. Benn abbaaya, wax ma ay milliards de, wax ma ay centaine de mille, waaye benn abbaye bu mu jëloon te moomu ko ci alalu jullit ñi, ci laa ko gis mu tàbbi biir safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Sunu yonente alayhi salaatu wassalaam keroog ba mu yónnee ñu war a jëli màngteef ya ca benn buur, mu yónnee fa, ba ñuy ñëw am kenn ci ñi mu yónni woon, kooko am lenn lu mu ci jël ne loolu moom lañ ko may, mayu boppam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dem leen ngeen wax ko na indi loolu, laaj leen ko su soogoon kër ndeyam wala kër baayam ndax loolu dana ko fa fekk. Tontu bi mooy du ko fa fekk. Kon responsabilité jullit yi ñi nga xamante ni mooy yi xew ci sunu réew, nañu jéem a sàmmonteeg lépp loo xamante ni day jur jàmm di ko wax, te xam ni ñi nga xam ni ñooy jóg léeg-léeg di laaj ku ci nekk sa xel, ku sa xel jàpp wala ña sa xel jàpp, demal def la nga war a def, te ñu moytu bépp xeetu fitna, ndax jàmm dafa gën ay, ay jarul dara. Bu ko defee lépp loo xamante ni mooy protéger seeni, maanaam di sécuriser seeni vote, ku ne sañ na ko, waaye nañu moytu ay ak di woo ay, ndax li xew sunu, li wër sunu réew yi nettali wuñ ko kenn. Ba li xew ci Mali barki démb rek, yooyu yëpp ay musiba la yoo xam ni ñaanuñu Yàlla mu ñëw fi. Kon ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala li ñu dëgmal, Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala defal ñu jàmm. Fépp foo xamante ñu ngi fay fal nit, Yàlla na fa gën. Ñu de Sam Notaire bi ngi ñaan Yàlla kii fii ñëw Yàlla na doon ku gën, koo xam dana yittewoo mbiru askan wi, yittewoo mbiru ndaw yi, yittewoo li nga xamante ni mooy bërëbu néegu Yàlla yi. Ndax bërëbu néegu Yàlla yaa ngi nii, courant bi ñoo koy fay, ndox mi jullitu Yàlla yi ñoo koy fay, lii yëpp yéen a ko fi def. Amul kenn, amul benn autorité municipale buy wax ni ay junneem ay millions am dem na fi, amul. Kon loolu bu nu defee fa lillahi alhamdu, bu ñu deful yéen a ngi def. Kon Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم